Lu rek lépp biir ba di juróom xëy ñeel ñi nga xamante ñoom ñoo di ndaw ñi ci réewum Sénégal. Xëy lu yitteel benn pa journal buy bàyyi ko limb dem na ci 126. Ñi ñëpp nag ay candidat lañu. La ñu bëgg mooy wuutu ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall. Démb ñooy ñi nga xamante ni gis nañu leen ñi woddoo ay sër, ña ca des soli pantalon, doon góor ak jigéen. Jot nañu seen kayitu parrainage, war a dugg ci askan wi laaj seen baat. Yéenekaay gi di Quotidien ne ndorte lu ko parrainage bi, Ousmane Sonko jotul li nga xamante ni moom moo di ay fiche am, kon du amal parrainage bi. Direction générale des élections mooy la ñu ko daal di lankal, jaaree ko ca ndaw lam fa yebaloon. Su du Quotidien dëggal ko ne présidentielle yi ñuy dëgmal atum 2024 ak ñàkk bokk Ousmane Sonko mi ngi gën di leer. Direction générale des élections araamal nañu bokk kii di Ousmane Sonko ak la ñu doxalee nag ki démb ca diggante mëkk ndaw la mu yebaloon. Mu doon it loo xamante ni safaanoo nag li ñu dal di dëxëñ ci code électoral bi, ci gis-gisu Ndiaga Sylla, nekk expert ci wàllu ko électoral, doon ki ko xamle. Yéenekaay gi di Source A ak lum ci man di doon, yëf yi fa mbax na doone benn la ñu koy yóbbu, jaare ko ci bataaxalab dabwaat boo xamante ni jot nañ ko dugal ñoom gaay Pastef yi woon. Yéenekaay gi di Source A ne ndax ba néegi ni sile ñoom ñi nga xamante ni ñooy jàppal tànk maire gu diwaanu ko Ziguinchor jotaguñu génn ko kayit guy firndeel ne seen njaatige loolu dañoo far aw turam ak santam ci kayit yi yoonal ak lewal lépp loo xamante ni moom moo jëm ci wàllu ko élection, te Direction générale des élections ci boppam doon lu mu firndeel na ki démb.